Bu live bi mu ko doon def. Mais waroon na cee dugal loolu.
Waaw.
Mais waxu ci.
Malheureusement. Alors ñu wax ci lu jëm ci économie ak koomu réew mi. Gis nga ni mu demee, wax nañ ko ci njëlbeen. Gaa ñi ay dette cachée la ñu doon wax, nattu Sénégal ñu ngi koy dégrader un peu partout. On a vu le président Macky Sall avec sa défense, ñoom ils ont parlé de rapport caché. Maintenant on a déggatuñu sax ñuy wax léegi mbirum dette cachée. Maintenant sunu ay finances publiques, ba kañ lañ koy assainir, ñu mën a delluwaat fanu newoon? Koom gi neex, woyofal bi mi ngi bëgg a rey nit ñi.
Ma woyofal bi kay, woyofal bi moom diisal la.
Waaw.
En tout cas man contour woyofal yi ma am sama kër. Bis bu nekk man mbaa du ma dellu ci Ah, parce que li muy sonné bari na lool, loo ci def mu sonné.
mu sone. Waaw.
Ah, te loolu vraiment taxul woon nit ñi di jël dugg si woyofal.
Absolument.
Xam nga, cuune daal baaxul, manque d'expérience baaxul, parce que yaakaar naa ne li ñu indil jafe-jafe yooyu yëpp manque d'expérience.
Dafay feeñ ci gouvernance.
Non, mais xam nga, kenn du jàng gestion pays, kenn du xaar ba yore nguur, yore état Di jàng.
di jàng.
Te ñun loolu moo ñu dal. Mais gis nga déclaration bi premier ministre defoon ci affaire finance yi, Yàlla xam na ne bu doon déwén wala ginnaaw déwén du ko def.
Dootu ko defaat, moo ñu topp ba heure bi.
Non, du ko def. Parce que xam na ne loolu li mu yàq moo ëpp lu mu defar.
Oui, mais par souci de transparence, monsieur le
Non, du souci de transparence. Du souci de transparence, da nga naan par souci de vengeance.
Waaw.
Waaw, maanaam am na ñu ma bëgg a dugal, am na ñu nga xam ne da leen a bëgg a indil ay tolof tolof. Moo tax mu waxe noonu. Parce que dette cachée, man dama xamul mooy lan. Parce que dette cachée mooy dette bu ñuy nëbb. Mais dette moom kenn mënu koo nëbbu. Chiffre falsifié wax nañ ko fi. Chiffre erroné. Mais ak lu mën di xew, ak lu mën di xew, man li ma gëm mooy réew yépp ñoo am ay mécanismes yu nga xam ne ñoo leen di may ñu tëral ay stratégie pour attirer des financements. Parce que ce taux d'endettement fu mu toll ci PIB bi dafay am solo ci boo waree am ay financement. Su dee tu as un taux d'endettement élevé qui se rapproche des 100 %, sooy leb day jafe, wala ba condition yañ lay lebee daañu la tegal intérêt yu bare bare. Donc ñu bare bare dañuy tudd ay mécanismes pour réduire ce taux d'endettement comparativement au PIB ak différentes manières. Loolu benn la. Ñaareel bi, dette, encore une fois, muy ajo rek ci ñoo ko gisee. Dette de l'administration centrale ak dette des entreprises publiques ou parapubliques. Parce que entreprise publique bu demee ne que Sénélec, su lebee moom mooy fayal boppam, moo war a fayal boppam. Entreprise bu mel ne Sonacos, su lebee moo war a Fayal boppam.
fayal boppam.
Lu mel ne AIBD, su lebee moo war a fayal boppam. Mais ñooñu nga xam ne dañoo dem contracter ay dettes, naam garantie par l'État. Mais dettes yooyu seeni bor la d'abord ñoom, te doolu jël bor yooyu ne dettu état la, ndax bu ñu fay banque ya leen lebaloon moom la ñuy fay directement, mën naa bañ a jaar trésor public. Kon boo jëlee bor boobu nag nga yokk ko ci boru état central bi, mais chiffres yi dafay wore. Bon, mais loolu lépp, même yow boo ñëwee gis ne waaw, chiffres yi waroon na, waaw, mais régler ko ci suuf.
Très bien.
Mais bul jël rajo bi, takk rajo bi ne bor yi jaar na fii, génn fii. Yow boo ko waxee te nga nekk une voix autorisée du pays, kon dañuy wax ne léegi du Mohamed Diop moo wax, du Modou Diagne Fada moo wax, ki wax mooy Sénégal.
C'est ça.
Comme ne yow Sénégal nee nga am ngay jafe-jafe ci sa wàllu compte public, am ngay jafe-jafe ci sa wàllu dette, am ngay jafe-jafe ci sa wàllu déficit, am nga nangam ak nangam, gis nga cause yi, régler cause yi ba pare laata ñuy ñëw dugalaat ñu suñu xaalis.
Important, très bien. Alors ñu wax ci wàllu bonne gouvernance, ñoom moom la ñu woote à travers Jub Jubal Jubbanti. Ñu ngi leen di tàmbali di leen utal ay dossiers. ASER mi ngi fi ba léegi dara leeragul.
8 milliards yi ñu yóbbu ca Bakel, ñu ngi laaj ba léegi mbir yi nu mu demee. 5 milliards yi ñu dàmpee seen yeneen militants yi te sans décision de justice, loolu it ay jafe-jafe la. Est-ce que loolu du ñëw gàkkal seen politique gu jub jubal jubbanti?
Mais lu ñu gën a avancé d'ailleurs, dossiers yi di gën a bari, parce que gestion réew moo demee noonu.
Oui, quand même.
Dama leen wax ne bu ñu demee ba déwén 2026, bu ñu yónnee corps de contrôle yi ñu contrôler ministères yi ñu doon gérer ñoom, contrôler direction générale yi, bu rapport yi génnee ñu tëj seen gémmiñ. Parce que entre wax ak jëf dafa am différence. Wax ji moom rafet na lool, jub jubal jubanti.
Jubbanti.
Ah, waaye gars yi bari nee nañ jubaluñu, jubbantiwuñu, xaw ma beneen bi fàtte naa ko.
Jub jubal jubbanti.
Waaw, jub jubal jubbanti, jubaluñu, jubbantiwuñu.
Jubaluñu.
Jubaluñu, jubuñu, jubuñu, jubaluñu, jubantiwuñu. Loolu nag day wane rek ne slogan yorul Yorul réew.
réew.
Te ñoom dañoo fort ci slogan: jub jubal jubbanti, programme de redressement économique et social, agenda 2050, agenda transformation xaw ma lan 2050, xaw slogan moom dañ ci fort lool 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 lool. Te nag slogan yorul réew. Man daal fi ma leen di xaare pouvoir d'achat bi.
mooy
Nit ki bu amee, bu njëkk bu amoon 100 dërëm, mënoon na cee jënd basanteem, tuuti karotam, tuuti jaxuteem, tuuti nangam. Waaye léegi boo yoree 500 francs, ñu bari nee nañ mënoo cee jënd ñaari
justement du ba doo xaar ba xaddi, ndax taxe 1% yi maa ngi koy wax la, au delà TVA yi ñuy fay léegi moom loo jënd 1%.
Ah, mais xam nga ñoom dañuy wax ne, dégg naa ko wax ne 1% yi dugaluñ ko suñ poche.
Waaw.
Loolu la tontu.
Ci keesu état la jëm.
Waaw, mais ci keesu état la jëm. Mais état boobu, li ñuy xaar ci moom mooy moom mu créer les conditions pour rassembler des richesses à redistribuer aux populations. Comme ni Macky Sall doon def ak bourse familiale yi, ak comme ni ñu doon def pour ñi nga xam ne ñoo gën a ndóol ci askan wi, di jëlaat lenn ci alalu réew mi di leen ko jox. Mais yow boo bëggee maintenant yow léegi jël alalu réew mi, maanaam jël alalu réew mooy jël 1% activité bu nit def.
Oui.
Nga jël loolu ne yaa ngi koy dugal ci ay projet yu nga xam ne junni juralaat askan wi lu ñu mën a gis, mais yaa ngi rey nit ñi ñaari yoon. Te mais nit ñi attanuñ loolu. Nit ñi attanuñ seen 1% yooyu.
Mais monsieur le ministre, ak sa expérience ci wàllu état, est-ce que fi nu jëm am na lisibilité?
Wax dëgg yàlla nag, xam nga.
Très en toute Waaw.
En toute objectivité. Su fekkoonte ne leer na, ma ne leer na. Xam nga da wax ci miti bi ma ne ñoo ngi jóg di ñaxtu. Man manifesté wu ma parce que j'ai une dent contre Diomaye ou j'ai une dent contre Ousmane Sonko. Man du ma am dent contre une personne. Sama politique du politique gu nit. Man nit ki intéressé wu ma. Ki ma intéressé mooy politique yi, politique publique yi muy teg. Lan la xalaat ci njàng mi, lan la xalaat ci mbay mi, lan la xalaat ci càmm gi, lan la xalaat ci pouvoir d'achat bi, lan la xalaat, lan la xalaat la. Man loolu laay xool. Bu xalaat yi baaxee, ma ne gongo. Mais même bu xalaat yi baaxee, dinaa xool comment mettre en œuvre xalaat yooyu.
C'est important.
Bu ma xoolee comment mettre en œuvre xalaat yooyu, bu fekkee ne doy na ma, ma ne gongo. Bu paree nag, ma xool résultat yi. Est-ce que résultat yi doon xaar am nañ ko wala amuñu ko? Man noonu lay saytoo doxalinu politique, doxalinu réew. Mais ñoom biñ fi nekkee ba tey, wax dëgg yàlla, maa ngi xalaat, maa ngi xool, mais man gisuma lu ma mën a teg sama loxo ne ñi ñoo ko def. Dama wax ci marché ma leen daañu ñaxtu feek ñoom delsiwuñu ci li taxoon ñu fal leen.
Ñu fal leen, waaw.
Waaw.
Te ñaxtu daa war a continuer. Feek ñoom del ñun ñaxtuwuñ pour ñoom ñu daanu. Ñaxtuwuñu pour ñoom ñu déedéet. Ñun vraiment bokkuñoo ak ñoom. Ñun wutuñoo daaneel nguur, wutuñoo daaneel président. Mais dañoo gis ne yoon wi ñu jaar baaxul. Yoon wi ñu jaar juragul jàmm ci réew mi. Ñu bëgg a ñaxtu, ñu bëgg a manifester ngir réorienter leen ñu ñëw ci yoonu baax, ñu bàyyi ñal wi ñu jaar, ñëw ci xàll wi.
Quand même.
Buñ ko defee rek jàmm ne ñooy. Ñun bu ñu ko defoon rek mën nañoo toogati sax bañ a manifester. Maanaam bu fekkoon ne réew mi bàyyi nañu ñal wi ñu jaar, jaar ci xàll wi, mën nañ leen.